Saa yoo jullee timis naafila 6 rakkaa te diggante ba waxoo fa, ngaa sëlmal timis rek, def say tasab, jug julli ñaari rakkaa, sëlmal, defaat ñaar, sëlmal, muy ñetti sëlmal di 6. Loola tamit dana waral, dana la dangal ci ak sàggan, dana waral sa réseau bi ci gëm Yàlla di gën di am doole. Te ku ko def tamit, Yàlla dana la bindal jaamu Yàlla ak 12 at. 6 rakkaa yoo day taxaw jaamu Yàlla ak 12 at. Ko ku ko saxoo, foo jëm ci yool? Soo góorgóorloo ba def 20 rakkaa, Yàlla tabaxal la kër ci aljana, kër goo xam ne yow rek fay dëkk, doo ci am koo koy bokkaateeg. Kon nañ ciy góorgóorlu. Kooku mooy salaatul xaflati, xam na doole lool. Nañ ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax te di ko bàyyi xel. Am na julli gu ma la waxoon démb tamit, danaa ko fàttaliwaat. Julli goo xam ne julli xaddaul fawaiti lay doon, dafay fay mbooleem lu la faatoon ci say julli. Moom nag gannaawu tusubaar ci ajuma, buñ jullee ajuma ba pare, avant nga julli tàkkusaan rek lañ koy def. Ñeenti rakkaa lay doon, ñaari sëlmal, fatiha ngay jàng ak ayatul kursi wu ci rakkaa bu ne. Bu paree nga teg ca suratu kawsar 15 yoon. Soo ca bàyyeekoo nag, nga def astaghfirullah 10 yoon, salaatul fatihi 15 yoon. Soo ko defee, mbooleem lu la sàgganoon ci sag ndaw wala nga sàgganee ko ci say caaxaan ba mu fàttoon ci say julli, loola dana ko mën a remplacer. Nañ cay góorgóorlu kon.